Asalaamaaleykum chers internautes, comme niñ koy defee saa su ne, donc ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen dalal fii ci Lou'Bess TV. Donc ñëw ak yéen seen benn rubrique bu ndaw a ndaw a ndaw. Avant ñuy entamer suñu rubrique nag, dañ leen di wax ni rek ñu ngi massawu Sénégal gépp, di jaale ñëpp ñi nga xamante ni am nañ ci ay njaboot yu ci ñàkk bakkeen. Ñu ngi leen di jaale bu baax a baax a baax. Suñ jógee ci loolu nag, dañuy waxtaan ci sept conditions yi nga xamante ni moom le président Ousmane Sonko dénk kii ñu naan le président Macky Sall. Donc moom lañ leen di jéem a faram fàcceel. Donc bi ci njëkk nag, président Ousmane Sonko nee na Macky Sall indemniser famille yi nga xamante ni ñoom ñoo laale ci mbir mi ba am ci ñu ci ñàkk seen bakken, de même que ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu. Ñoom ñëpp le président Macky Sall war a mën a def ñoom ay ndàmpaay. Donc de même que également ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi doon jaamaarloo ak ñii di population bi. Deuxième condition bi, nee na sans condition, sans délai, ñu libéré ñi nga xamante ni ñoom ñooy détenu politique yi, ku si mel ni Guy Marius Sagna, ku si mel ni Clédor Sène, ku si mel ni Assane Diouf, Karim Xrum Xax ak ñépp ñi nga xamante ni daal jote woon nañ leen tey ci événement yu ni mel. Troisième condition bi, comme ni leen koy waxee, nee na également ñu delloo droit yi nga xamante ni moom la Karim Wade amoon, Khalifa Sall amoon ko. Donc te droit yooyu yépp ñu salfaañe ko ba amatul benn droit ci dëkk bi. Donc yooyu yëpp ñu mën leen ko delloowaat par rapport ak seen dossier, ñu mën ko revisiter waat ba delloo leen li nga xamante ni moom mooy seen àq ak seen yelleef, ba mën a bokkaat ci li nga xamante ni moom mooy kuréelu politique bi. Beneen bi nga xamante ni moom mooy quatrième bi, donc bokk na ci ñu identifier ñi nga xamante ni ñoom ñooy nervi yi, ñu leen di wax les milices, donc traîner leen en justice également, man leen wax population bi au moins ni ñii ak ñii ñi doon def jéye yi, lii ak lii leen, parce que ñu loolu dossier la boo xamante ni war na mën a leer. Donc ba tey rek ci beneen condition, bokk na ci ñu tijji benn enquête boo xamante ni ñan ñoo waral ñii ñàkk seen bakkan ginnaaw Yàlla. Donc te loolu sax moom kuréelam Ousmane Sonko dinañ porter plainte au niveau du cour pénal international. Donc bi ci topp bokk na ci tey au moins moo xamante ni moom la Sénégal yépp di xaar, muy que ni le président Macky Sall def benn déclaration pour wax ni moom troisième mandat xalaatu ko te vraiment du ci bokk. Donc boobu tamit bokk na ci condition yi nga xamante ni moom président Ousmane Sonko teg. Bi nga xamante ni également moo ci toftalu mooy également ñu teg benn, comment dirais-je, nin ko mën a tuddee ci sax, def benn fichier bu leer boo xamante ni tey ak li jëm ci wàllu élection yi mu nga xamante ni dañuy teg benn kuréel boo xamante ni moom moo koy jël en charge ba kenn daanaka du mën a ti sàcc ay élection. Donc loolu daal la Ousmane Sonko jotoon joxe ci ay conditions, ñu mën ko résumer noonu rek. Donc bu dee am na yoo xamante ni également jotuñu ko noté, ñu xam ne jotuñu ko noté. En tout cas loolu.